Leneen loo xam ne nit xam na ko, bu ñu ko waxee ñu jël, ndax xel du doy. Man de su ma ko xamee dinaa ca dem.
Non, ndax
Keroog am na ku ma ne bi may jóge tukki di ñëw, am na ku ma ne maa ngi koy nuyu, mu ngi may dégg, xam naa ne ni ma tey ngaa dem seeti Macky Sall. Ma ni ko su fekkee ni su ma ko seetee day mu bàyyi Ousmane Sonko, dinaa ko seete ak lu ma ci mën a dégg dinaa ko seete, parce que li ñu ko teg du yoon, du yoon Pape, du yoon. Te jël politique utiliser ko justice, utiliser jël justice utiliser ko ci politique, mooy li xew Ziguinchor, tribunal d'instance bi joxe li nga xam ne moom mooy atte, ñu ñëw. Te loolu daf fi yàgg Pape, ca local yi ba nëgëri ci nguuru Macky Sall la ñu gis fénqale ñaari ministères yi. Ñaari ministères yi yàgg nañoo fénqoo. Gis nga ci local yi, xam nga duñu doon def, les présidents de cour d'appel dañ daan fanaane di délibérer, di délibérer ba biir set, du ñu nelaw. Ñoom ak sunuy représentant ñoo fa nekk. Loo xam ne dafa génn ci verdict, dafa verdict yoo xam dafa génn ci urne yi, bu ñu yegsee rek ministre de l'intérieur ne leen dem leen def recours yéen administration territoriale. Nga gis préfet yi, bu Yewwi gagné rek préfet yi dem defi recours. Moo tax bi UMS taxawee nag bii yoon, te wax naa ko ci sama conférence de presse dimanche passé, dimanche 15, dama ni xëy na justice baa ngi commencé di yeewu, xëy na élan bu bees moo dugg ci justice. Ndax bi ma jëlee exemple Sabassy Faye, suñu doom ji dëkk si Basoor, jël exemple Marème Gueye Diop, yaakaar naa ne UMS tam taxaw takk fit wi tey jàkkaarloo nag agent judiciaire de l'État ni ko dootul question ngay nekk di attaquer benn magistrat. Dama ne UMS dañoo yéex a wax. UMS a ngi waroon a wax depuis élection locale yi, ba ñuy takk, ba ñuy tabb administration territoriale, ñuy attaquer les tribunaux, les cours d'appel.
D'accord. Aïda, xam nga boobu léegi yaa ngi expliquer, c'est important, mais man bu fekkente ni man ngay laaj stratégie bu ngeen xeexee pour Ousmane Sonko génn.
Comme nee nga li ñu
Non, mais loolu laa jàpp. Man dama jàpp ni toog di génne ay communiqué, mais bu fekkente ni loolu moo ci des, mais loolu yomb na. Est-ce que jàpp nga ni loolu mën na ko génne fa mu nekk? Amu leen leneen lu ngeen mën a teg ci acte loo xam ni mën ngeen ko teg? Mais loolu yow yàgg nga ci politique, xam nga nu ñuy xeexee ci politique. Xalaatuloo ni am na beneen jéego bu ngeen mën def bu mën a taxaw? Par exemple kenn ku ci ne taxaw ni non, suñu parrainage, exemple rek laay joxe, nañ arrêté yëpp taxaw régler lii. Mais jaralu ko ci kenn ci yéen? Amul kenn koo xam ne jaral na ko ci yéen mu ne non, damay surseoir sama collecte de parrainage taxaw. Mais jàppuloo ni loolu rek acte la woon ci coalition Yewwi, ñëpp ñi nga xam ne ay candidats lañu, nañu teg lépp luy parrainage, taxaw nag sumb xeex jëm ci?
Pape, ñun xam nañ ki ñu ko seexal de.
Ah d'accord.
Président Macky Sall mii, yow tam koo xam ne parrainage bi demagul fenn, muy galgal ci clé USB, commencé di laba ci clé USB. Mais soo ko nee bàyyi naa la ak parrainage bi, mu ne yàllaa jërëjëf. Man loolu laay wax te maa ngi koy wax Ousmane Sonko fi mu toll. Xam naa ni dégguma, waaye maa ngi koy wax ak ku ko mën a dégtal ni ko grève de la faim bi na ko teg ci suuf. Parce que koo xam ne foo toll mu ngi lay faagaagal, fu mu la dégg te ku dul àllaaxira
D'accord, mais grève de la faim bi nga koy tegloo ci suuf, sëñ Mountakha tegloo nag ko ci suuf.
Waaw.
Tey ci sa yóbbante yow.
Mu teg ko.
Ah.
Mu teg ko.
Non, bu ko tegoon du ko jëkkatiwaat loolu.
Ah, bu fekkee ni dañu moom président ci boppam moo ne sëriñ bi na bàyyi grève de la faim bi, ñu seet nuñ koy régler, ñu seet nuñ koy régler, déggul dara.
Loolu la président wax sëñ Mountakha.
Loolu la ñu sëñ Mountakha wax. Loolu la ñu sëñ Mountakha wax, ñun ñëpp a ngi toog.
Mu ne président de la République moo ko ni na bàyyi grève de la faim.
Bàyyi grève de la faim ba pare Waaw, ma ni ko moom, man wax naa sëriñ bi ni ko moom xam na nu muy def ba Ousmane bàyyi grève de la faim bi.
ñu xool nuñ koy lijjantee.
Sëñ bi ni waaye man ñaan ko rek laa mën. Man ko dëgg la, parce que sëriñ bi ku nekk xam na ne en 2021 bi nga xamee ne Ndakaaru jaxasoo na, sëriñ bi doomam la yónni. Bi mu ñëwee fekk ñu fa Ousmane Sonko def ne sëriñ bi amul lu muy ñaan, bu leen waxati mukk ne sëriñ bi day ñaan, sëriñ bi njabootam la fi am, daf ñuy sant ñu def. Ñu daal di bàyyi lépp. Bi nga xamee ni dem nañu màggale, sëriñ bi ne yéen de dama leen yoreel bor, ndax jàmm dafa jafe woon lool, ma ñëw ci yéen ngeen wutal ma jàmm, teral ñu teraanga jur rëy keroog. Bi nga xamee ni lii am na ba ñun ñu jaaxle, ñu daw dem ci moom, te ba léegi duñ ko bàyyi. Ba léegi fan yii dañoo mënula yegg ci moom, mais heure bu ñu mënee yegg ci moom dinañ dem ci sëriñ bi mu jógaat. Dinañ ko sonal nag ndax talu ko. Sëriñ bi mu ngi ci liggéeyu sëñ Touba, talu ko.
Mais ñun ba ñuy dem ci sëriñ bi di ko wax mbiri Ousmane, fekk na ko ca. Loolaa tax mu mën ñoo tontu loolu, ndax fekk na ko ca mu intervenir. Te loolu du guléet. Ba Ablaye Wade defee grève de la faim, Sëriñ Saliou dafa yónnee mu sëñ Moustapha Saliou. Ba Karim defee grève de la faim, man mii maa ko yëgal sëñ Moustapha, sëñ Cheikh Matilé, maa ngi ko fekk Touba ci la. Mu daal di gont ci ngoon gi dem Touba, sëriñ bi yebal ko mu ñëw.
D'accord. Est-ce que li ma leen di reprocher, est-ce que du moo tax mouvement bi juddu muy LACOS, leader allié du candidat Ousmane Sonko?